Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba, 2 fan ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teete rek waccatiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo, wala ku ca watu, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahuma qini adaabaka yowma tabaatu ibadak. Allahuma qini adaabaka yowma tabaatu ibadak. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waay bu mu sànni moroomam baatub kàccoor wala baatub kéefër. Bu fekkee ne sànni na ko moroom ja te la mu wax nekkul ca moroom ma, kon bu boobaa moom mooy kéefër ba wala mooy kàccoor ba. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yarmi rajulun rajulan bil fusuuq wala yarmihi bil kufr illa irtadda alayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 5h44, 5 waxtu yu tegal 44 simili. Tisbaar 13h19, benn waxtu bu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, ñeenti waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h47, juróom benn waxtu yu tegal 47 simili. Gee 19h58, juróom-ñaari waxtu yu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yu tegal 58 simili, di so 18h47, juróom benn waxtu yu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.